Xaqa qiyaalihi. Ma lay laaj nag tey, boo ñu doon dénk ñun ndaw ñi nga xam ni ñooy téye micro yi ci tànt yi di firi ak a way bindu mag ñi, yan conseil nga ñuy jox?
Bi ma leen ciy njëkk a jox, Pape Ahmadou, mooy nañ dem jàngi mbindu mag ñi ba pare. Parce que mënuñu koo way di ko jox gëdd te jànguñu ko. Fexe ba xam bu njëkkatee danañu damm baat wala duñ damm baat. Danañu rafaa fu ñu war a rafaa wala danañ sukkoon fu ñu warul a sukkoon. Suñ ko jàngee ba jàng bi wér ba nga xam ni tey buñ ko jëloon di ko way, ndax wayu mag ñi ñaan la. Te yow miy way, soo baree looy jàng magu wayu mag ñi ba pare di ko yàq, di ci kaf, way ya day mujj dal sa kaw, alak la. Ndax wax nañu ne wa shu'araau yatba'uhumul ghaawuuna alam tara annahum fi kulli waadin yahimuuna. Da ngay dem ba ca illa alladina amanu. Kon waykat yi ñiy tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko def métier, te mat na métier nag, ndax métier la, métier bu noble la. Kon buñ ko bëggee jox gëddëm, jox ko li mu yellool yépp, Pape Alxaaji Ahmadou, mooy dañ koy jàng ba pare. Dañ ko jàng, ndax dañu wax ni wayu mag ñi soo ci dammee xaraf mun répercuté wu ci sa jëmm, mën na laa alak. Ndax lu tax? Yatba'uhumul ghaawuna, am na ñu leen fi jiitu daan nañ ko def, waaye da Yàlla da leen a rëbb ci Alquran. Ba mu demee ba ñoom Cheikh sa nu mu tuddati Zuhayru ñëw, ñoom Hassanu Saabit, biñ ñëwee ñi xam ne ñi madxu yi ñuy def yuñ ko teg ci lu wér, Yàlla ni illa allazina amanu. Gis nga kon illa allazina amanu mujj na. Kon yéen ñi nekk ci way te nanguwuleen a jàng, bëgg ko def métier, def leen attention. Su ngeen deful attention, way ngeen di yàq ngir utee ko métier te dara du ci baax, way yi mën na wëlbatiku escanté leen, yàqal leen seen àdduna. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di way ngir bëgg yonent, nit way na ko mu jox ko mbubb solal ko, nit way na ko wir. Waaw, kon bu dee loolu nga bëgg yow, illa alladina amanu, kon di nga am teraanga ci way, di nga tedd ci way, di nga ci yéeg, ndax way xasaayid yi yenn saa yi nga jàng ci xasida boo xam da lay yéege ci sa diggante ak sa borom. Fa waa ajaban li cheikhi za, xam nga loolu xasida booy jàng la mu lay yéege, parce que ki ko def marxala bi mu amoon ci wàllu Yàlla, kim ko doon di magam Serigne Babacar Sy, du caaxaan. Te it tëbul rek def ko, am na sabab bu tax mu def ko. Kon wayu nitu Yàlla yi am na ci yoo xam ni soo koy def da lay yéege soo ko joxee gëddaam, am na ci yoo xam ni da lay yàq soo ko joxul gëddaam. Mën nga ci am nag teraanga àdduna ak àllaaxira, ndax mérito nga ko te jar na ko. Ndax wadkur sifaati Muhammadin mutasaajilan xaqa tasaajuli fi sifaati Muhammadin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waxuma sax xaalis, waaye fottasu rek am nga Yàlla, jaayu rek am nga Yàlla. Waaw, kon soo jàngee mbind mi mu wér, xoolal sa maam Cheikh Alhaji Abdoul Aziz, bëggul woon kenn ku yàq xasida ci wetam, du ko sax jéggale. Waaw, boo génn saa nga dégg bihil ibaadi farxami, ma ni at ëpp naa def bihil ibada farxami, ay farxamil ibada mafulu muqaddam la. Léegi kon li may jox sama mbokk yi waykat yi mooy même bu ñuy way sax nañ takkooñ ak njàpp.
Même bu ñuy way.
Même bu ñuy way, dem di dem di way, bu ñu dem ak waaw.
Xanaa day dellu ci aska taabudi.
Aska taabudi, jaamu Yàlla gu sell la. Kon jaamu Yàlla gu sell, boo amee njàpp da lay gën a yëkkati. Soo amul njàpp mën na laa écraser. Moo tax maa ngi leen di digal nañuy takkoo njàpp fu ñu toll, ñoom ñuy def madxu nabiyillahi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi, bu gannaaw njàng mi mu wér, même bu ñu xamul firi bi, ñu fexe bay xam lenn ci firi bi. Ñetteel bi mooy buñ jàng ñetti bayit ci benn xasida bàyyi, jàngaat benn ñetti bayit, ñaari bayit, déedéet, nañ jàng xasida bi intégralement. Comme ni Ahmad Samb bi nekk ñaari tali di waye. Ahmad Samb bu téyee xasida, balaa muy pare xasida ba jeex. Loolu mooy way. Waaye mokkal ñaar fee, cuuc cappet, cuuc cappet, cuuc cappet, bëgg a ñëw rek daal di def sa benn affaire taf taf génn dem, xasida ya ñu nga lay rëbb. Te buñ la rëbboo mën ngaa yàqule.
Yàlla nañ ci Yàlla.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Beneen bi mooy folklore yi. Mooy nu mu tuddati, xaw ma nu mu tuddati, TikTok la wala.
Waaw, selfie ak yooyu.
Yu demee noonu. Yooyu amul Ak teggin ci xasida. Xasida da nga koy jox gëdd, yow nga jox sa bopp gëdd. Ku la gis xam ni yow ful la mooy way, comme ni koy Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Mbaye di defee.
Ndeysaan, suñu wayjur tedd.